أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, delsiwaat nañ fii ci Solution TV, seen tafsirul Quran. Ngeen ànd seeg seen soppi Abdou Aziz Diaw. Di nuyu bu baax kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal barkeb Alquran, leeri Alquran sotteeku si njabootam, sa entreprise am. Di nuyu bu baax directeur Solution TV, Soy bu Jóob, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla leeri Alquran ak njëriñal Alquran ak mbooti Alquran. Di nuyu Xaaji Xasan Mesre ak Sëriñ Fàllu Gumbala bi nga xam ne moo nekk ak ñun si régie bi. Di nuyu nag ustaas yi nga xam ne ñi nga jaar fii di ànd ak Solution TV, ku mel ni borom Riyadu Saalihin ak ustaas Babacar Sylla bi ànd ak ñun si tafsir bi. Kon ñu ngi indi woon falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuun. Tey de ñu ngi war a tafsir aay bi suratul Baqara: wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina faatu bi suratin min mislihi wad'u suhadaakum min dunillahi in kuntum saadiqin. Yàlla wax leen: fa in lam tafaalu walan tafaalu fattaqu naar allati waquduha annaas wal hijaaratu uhidat lil muttaqin, uhidat lil kafirin, astaghfirullah. Kon buur ne mi ngi doon wax falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuuna. Nañ moytu utal Yàlla ndend, te ñoo gën a xam ne Yàlla amul ndend, amul kenn kuñ ko war a bokkaaleeg. Buur ne wa in kuntum, ndam nekk ngeen. Kon wa in kuntum mi nga xaju si aay ba ko jiitu woon, falaa taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuuna. Wa in kuntum, ndam nekk ngeen, fi raybin, si sikk, mimma, si la nga xam ne, nazal naa, wàcce nañ ko, ala abdina, suñu jaam bi di Seydina Muhammad. Bu dee yéen yéeféeru Màkka yi da ngeen nekk di sikk sàkka Alquran ji Yàlla wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la wala du dëgg, buur nee na jërut xuloo. Léegi nag comme que da ngeen sikk sàkka wàcc li ñu wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la wala du dëgg, faatu, indi leen, bi suuratin, si wenn saar, min mislihi, mu mel ni Alquran. Bu dee li ñuy wax da ngeen ko wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngeen sikk sàkk dëgg la wala du dëgg, wér na wala wérut, jarut xuloo, jarut xeex. Yo Muhammad arab la, ngeen nekk arab, ngeen jàng, moom jàngut, indi leen lu mel ni Alquran rek, coow lu jeex. Buur neen faatu bi suurati mi misli maa jaa bi Muhammad. Bu dee daal li ngeen werante li ñu wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen a ngi sikk sàkk wér na wala wérut, kon na ngeen indi lu mel ne li ñu wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax neen in zaamtum annahu min indi xayrillaahi fa haariduhu bi misli ma jaa bihi. Bu dee yéen da ngeen wax ne lañ wàccee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jugee ko wut si Yàlla, kon nag gaarlante leen ak moom rek, mooy ngeen indi lu mel ni lam indi, mooy lu mel ni Alquran. Te nag Yàlla waxul ne pour yéen kese ngeen def ko de. Wastahinu ala zalika bi man sixtum, na ngeen dimbalante ku leen neex seen fuude yi, na ngeen jàppalante ku leen neex si seen borom xam-xam, min dunillahi, wala si Yàlla. Fa innakum, naka yéen, wallahi laa tastatiuna, du ngeen indi, ala zalika, lu mel ni Alquran. Bu ngeen ko jéemee tamit mënu leen ko indi, ndax Alquran léegoo léegi ñoom dof lañ. Yéeféer yi dañ naan léegoo léegi Alquran bi Muhammad da koo fente, léegoo léegi ñu ne ay way la, léegoo léegi ñu ne ay duur la, léegoo léegi ñu ne njabar la. Ñoom daal duñ nangul yonent Yàlla Muhammad mukk. Buur nee na bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran ji ñu wàcce si moom, wax ngeen ne Yàlla wàccewu ko si moom, indi leen 10 saar lu mel ni Alquran, wallahi du ngeen ko indi. Am na beneen laaya bu Yàlla wax si Alquran ne qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada alqurana la yaatuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li baadi zahira. Mu ne nit ak ginne buñ dajee woon si dimbalante, si ay xalaat, si jàppalante, duñ mën a indi lu mel ni Alquran. Walaw kaana baaduhum zahiran li baadi, donte ñenn ñi ña ngay dimbalante ak ñenn ñi, du tax ñu mën a indi lu mel ni Alquran, ndax Alquran nekk du waxu mbindeef, waxu Yàlla la.
Am na beneen laaya Yàlla wax leen si Alquran, nee na: am yaquluuna, bu dee da ngeen wax ne iftiraahu, yonent bi dafa duur Alquran, ay fen la. Xul, wax leen ne faatu, indi leen bi xasri suratin min misli, indi leen lu mel ni 10 saar si Alquran. Ñoom ñu lottu, mën nañoo indi benn aaya sax bay indi 10 saar si Alquran. Wallahi ñoo gën a xam ne Alquran du waxu mbindeef, waxu Yàlla la. Am na faneen Yàlla faneen beneen laaya Yàlla wax na leen: am yaquluuna iftaraahu, bu dee da ngeen wax ne Alquran ji ay duur la, xul, wax leen faatu bi suratin misli, indi leen lu mel ni benn saar si Alquran, si gàttaay beeg si fasaabaak ak jotale bi. Wallahi mënuñ ko indi. Wa dama buur ne oor leen mën sa taxatum ku leen neex mu dimbale leen min dunillahi wala si Yàlla, in kuntum saadiqina, bu dee wax ngeen dëgg. Lii nag Yàlla nekk na di gaarlante ak ñoom, waaye ñoo gën a xam ne benn saar mënuñ koo indi si Alquran. Imam Safia dafa nettali rahimullahu taala, mu ne law tadabbar annaasu haadi suura lakafathum wal asri. Bu doon ne ñoom yéeféer yi dañoo nekk di settantel saar bii di Alquran di wal asri si gàtt gi ak fasaa gi ak jote gi ak jotale gi, konoon mu day leen jëru ñuy seetati beneen saar. Waaye wallaay ñoo gën a xam ne lu mel ni Alquran mënuñ koo indi. Léegi nag solo nañ jëlee si Xamru bun Xaas benn xissa bu doy waar, xissa bu daw bu reetaanlu si Musaylimatul Kazaab. Xamru bun Xaas boobu jébbalugut, yéeféer la woon. Musaylimatul Kazaab yéeféer la. Ñoom ñaar ñëpp ñu ànd bañ Seydina Muhammad, bañ Alquran. Amru ibn Xaas benn jour dafa dem seeti Musaylimatul Kazaab. Musaylimatul Kazaab dàkkantalam sax baaxul, mooy fenkat bi. Comme mënoon a fen la, moom moo daan xoote yonent bi na suuf si dañ koo xaaj ñaari xaaj, genn wàll gi Seydina Muhammad, genn wàll gi moom lañ ko fa yónni, fekk dara du si dëgg. Wala laay miraas samaawaati wal ard. Musaylimatul Kazaab ba ko Amru ibn Xaas seetsee qabla an yaslim, boobu Amru ibn Xaas jébbaloogut. Fa qaala lahu Musaylimatul Kazaab, ba ko Amru ibn Xaas seetee da koo laaj ne maaza anzala ala saahibikum bi Makka fi hada al xiin. Waa seen waa ji ma ngi koy jéem a mokka kat, naan ko seen waa ji nekk Makka, ana lan la Yàlla wàccee si moom si jamono bi ma may waxee ak yow? Lan la Yàlla wàccee si moom? Nee na ab yonantu la, mel ni ku koy mokkee noonu. Fa qaala lahu Xamru, Xamru nettali ko ne ko laqad unzila alayhi suratun wajizatun baliixatun. Sa waa ji nekk Màkka, Yàlla wàcce na si moom saar bu gàtt, waaye nag baliixatun, saar bu jotele si ay maanaa, si ay balaaxa, si am njariñ, si jote na fa mu jëm te njëm jëm gëm nañ ko te jëfandikoo nañ ko, mooy wal xasri. Mu ne ko laqad unzila alayhi suratun wajizatun baliixatun. Waa ji si Màkka de Yàlla wàcc na si moom saar bu gàtt, saar bu am fasaa, bu jote la lool. Fa qaala Musaylimatul Kazaab, fenkat bi, ne ko wa maa huwa, ana lan mooy loolu? Ana lu Yàlla wàcce si moom loo xam ne lu gàtt la, lu jote la, bëri ay maanaa, bëri ay njariñ, loolu mooy lan? Amr ibnu Xaas ne ko wal asr inna al insaana la fi xusr. Yàlla wàcc na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam saaru xasri, muy saar bu gàtt, bëri ay njariñ. Ah, Musaylimatul Kazaab comme que fenkat la, nee na ab yonantu la, foofu rek mu taxaw xulli bët yi ci asamaan si, xalaat waxtu, xalaat waxtu. Ba mu xalaatee waxtu ne moom tamit Yàlla wàcce na ci moom li mel ne lañ wàcce si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegoo léegi yenn sëriñ si dóorkat yi dañ koy def ak seen bët yi xulli asamaan, nga foog ne dafa am lu ñuy gis, fekk picc ma leen romb si kaw jaww ji sax gisuñ ko, naxante rek. Musaylimatul Kazaab loolu la def, ful xulli bët yi si kaw asamaan, xalaat waxtu. Su ma rafaa rasaw, mu yëkkati boppam ba fa xaala, mu ne wala qad unzila, wàcceef na xale ya si man Musaylimatul Kazaab misluha, lu mel ni lañ wàccee Seydina Muhammad. Moo mën a fen. Loolu dafa am ñu muy dal. Am na sëriñ soo xam ne duñu wax gisuma, xamu xaw ma nuñ mën a def ba ràngal seen bopp ay garaat, ay maqaama rek danañ ko def. Musaylimatul Kazaab ku mën a fen la, mën ko tuddee ko Musaylimatul Kazaab. Léegi xam nga Ibnu Xaas Musaylimatul Kazaab ne ko Yàlla wàcce na si man la mel ni lañ wàcce si waajee di Muhammad.
Léegi nag Amr Ibnu Xaas ne ko maa huwa, yow lan lañ wàcce si yow? Fa qaala Musaylimatul Kazaab ne ko Yàlla wàccee na si man yaa wabaru, yaa wabaru, innama anta usnaani wa sadar wa saairuka xaqarun faqar. Allahu akbar, kii moo mën a fen. Wax joo xam ne amul bopp amul genn, dof sax du waxee wax ju mel nii. Wax ji kenn ku am xalaat wala nga am xel lu mu tuuti tuuti doo wax waxi dof ji. Mu ne lii la Yàlla wàcc si man, wax joo xam ne amul benn jumla bi, amul benn damir, amul dara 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 lu si nit mën a jàng wala lu si mën a xam. Ku wérut sax am na rus naa wax wax ju ñaawee nii wala wax ju dofee nii. Mu ne ko Yàlla wàcce na si man. Mu ne ko lu Yàlla wàcce si yow? Mu ne ko yaa wabaru, yaa wabaru, innama anta usnaani wa sadar wa sairuka xaqarun faqar. Lii la Yàlla wàcc si man. Léegi nag xam nga so nit bu waxee li muy wax jugee wut si xol ba lu muy wax, te bu waxee li muy wax ak nekku dëgg, moom bala ko kenn weddi dana weddi boppam, te kum togga du ko gëm. Ba mu waxee lii ba pare, Amru ibnu Xaas Musaylimatu Kazaab ne ko kayfa tara yaa Omar, lii Yàlla wàccee si man lan nga si gis? Ne naa la Omar bi boobu tuubagut, yéeféer la. Musaylimatu Kazaab nekk yéeféer, yéeféer, yéeféer ni moom. Mu ne ko Yàlla wàcce na si man alquran, li Yàlla wàcce si man, yow Amru ibnu Xaas loo si gis? Amru ne ko wallahi wallahi innaka la taalamu anni laa alamu annaka taksib. Allahu akbar. Mu ne ko maa ngi gëñ si Yàlla, wallahi maa ngi gëñ si Yàlla, innaka naka yow Muslim Musaylimatul Kazaab la taxalamu yaa gën a xam ne yow xam nga ne la taxalamu yaa gën a xam anni naka man laa alamu maa gën a xam ne annaka taksiba da ngay fen. Xoolal bii toroxtaane ak wax ju fasaak ju ko yéeféer bi wax. Ba mu ko waxee ne ko lii la Yàlla wàcce si man, Amru ibnu Xaas waat ne ko wallahi maa ngi gën si Yàlla, yow mii di Musaylimatu Kazaab di wax wax ji, yaa ma gën a xam ne man mi ngay wax wax ji maa la gën a xam ne da ngay fen. Xoolal jooju wax. Léegoo léegi nit dalay dal, day dal doomu aadama yi, nit indi la xibaar, yow mu muy jox xibaar bi, yow mu toog ñi lay jox xibaar bi, xam nga ne ku la koy jox day fen, te ku koy joxe xam na ne day fen. Lii rek mooy àtte bi. Mu ne ko yow muy wax wax ji, yow Musaylimatu Kazaab, xam nga ne da ngay fen, man mi ngi koy wax xam naa ne da ngay fen. Kon xoolal Sidna Muhammad nekkul fii, si ginnaawam la nekk, yéeféer bi setelee ko toroxal Musaylimatu Kazaab ba kii mujj na sax wax si moo ko rey, mu dugg safara, ko mënoon a fen la. Mu ne ko wallaay gëñ naa si Yàlla, innaka naka yow la taxlamu yaa gën a xam ne anni naka man la axlamu xam naa ne annaka taksi yow Musaylimatu Kazaab da ngay fen. Kon alquran ku képp ku koy bëgg a gaaral wala nga koy bëgg a contour, Yàlla dana la toroxal. Nii la Yàlla toroxalee Musaylimatul Kazaab. Mu ne leen aaya bu gën a gàtt si alquran, bu ngeen jéemoon nit ak ginne ngeen jàppalante pour indi lu mel ni alquran, wallahi laa yaatu na du ngeen ko mën a indi de. Buur ne wa in kuntum nam nekk ngeen fi raybin si sikk mimma nazalna sa lañ wàcce ala abdina suñ jaam bi di Seydina Muhammad, faatu indi leen bi suuratin si benn saar mi misli mi mel nekk alquran, te bu leen yem si indi ko, seet leen ku leen neex ñu dimbale leen si borom xam-xam yi ak fóode yi ngeen indi lu mel ne alquran, waaye mënu leen ko. Buur ne wa doo oo leen soo daa ko mooy seede leen min dunillahi wala si Yàlla in kuntum nam nekk ngeen saadiqina da way dëggu. Yéen daal bu dee li ngeen wax dëgg la, am na fenn fu mu tegu, na ngeen indi lu mel ne alquran. Yàlla xam na ne wallaay mënuñ ko indi, buñ ko jéemee tamit mënu nekk. Buur nee na fa in lam tafaalu, bu ngeen ko defut, walan tafaalu te du ngeen ko def. Lii ñu ne moo gën a nekk métti waa Quraysin, lu leen Yàlla gaaral ne lii defu leen ko te du ngeen ko defate, luy ñëwati lu gën a méttee nii waa Quraysin mësuñu am lu leen méttee nii. Te wallaay te arab nee na lan fu mu dàqee arab si arab rek loolu lim dàq du am. Mu ne fa in lam tafaalu du ngeen ko defu leen ko, te nag walan tafaalu du ngeen ko def tey, du ngeen ko def suba, gannaaw suba tamit du ngeen ko def, xataa ba bi pencam Yàlla indi lu mel ne alquran tamit du ngeen ko def. Kon lii bokk na lu gën a métti waa Quraysin, lu leen Yàlla gaaral ne defu leen ko, du ngeen ko def, mënu leen ko te du ngeen ko def. Lii moom lu leen méttee ni moom amul. Boo ne fa in lam tafaalu defu leen ko, walan tafaalu te defu leen ko su lu paase, walan tafaalu te du ngeen ko def su luy ñëw ba pencam Yàlla daal lu mel ni alquran.
Mënu leen ko indi. Si la Musaylimatul Kazaab doon jëm ay fenam yu métti yooyu ba mbokk mi yéeféer ba toroxal ko torox yu métti yooyu. Buur nee na kon xam ngeen ne mënu leen ko def, kon nag fa taqu, ragal leen, annaara, safara, allati, safara sa nga xam ne waquuduhaa, tàkk-tàkk safara soosu, wala waquuduhaa, mattam ba, annaasu, mooy nit ñi de. Buur nee na ragal leen Yàlla, comme que mënu leen indi lu mel ni Alquran, na ngeen xam ne tàkku-tàkku safara ak mooy doomu aadama yi. Yàlla wax na si beneen laaye ne innakum wa ma taxabuduna min dunillaahi xasabu jahannama. Yéen yéeféer yi ak li ngeen di jaamu si ay xërëm, xasabu jahannama, ñooy peñetam safara. Kon jar na jar la muslu ba dee. Yàlla waxaat ne si beneen laaya naw amal xaasituuna fa kaanu li jahannama xataban. Ay aaya yi du jeex. Kon weddi Yàlla amul benn njariñ te baaxul si ku mën a doon. Buur ne fa taqu, ragal leen, annaara, safara, safara sa nga xam ne waquuduhaa, mattam ba, annaasu, mooy yéeféer yi, wala hijaaratu, ak doj yi. Uhidat, préparé na ko, wala uhidat, xadoof na ko, lil kaafirina, ñeel yéeféer yi. Yàlla nee na safara sii nga xam ne tàkk-tàkkam yi mooy nit ñi ak yéeféer yi, prépareel naa ko weddikatu Yàlla yi. Kon li ñuy ñu ngi signalé lu ñu amoon si waxtu jeex na. Lépp lu jëm si tafsir bi, si jub si tafsir bi, si Yàlla la, lu si juum gàtt xam-xam ak ñàkk fasaala. Buur nee na fa lam tafaalu, defu leen ko, walan tafaalu, te du ngeen ko def nag, fattaqu, ragal leen, annaara, safara, allati, safara sa nga xam ne waquuduhaa, tàkk-tàkkam ba, annaasu, mooy yéeféeri, wala hijaaratun, ak doj, wa uhida, préparé na safara soosu, lil kaafirina, ñeel ñi yéeféeri, ku mel ne ki Abi Jahal, Musaylimatul Kazaab, fenkat bi, Abu Lahab, Ummu Jamil ak kooseer gu mel ni ñoom. Yàlla nee na ñoom la préparé safara. Yàlla ñu si Yàlla musal. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uliq wal xaatimi lima sabaqa nasiri alhaq bil haq wal hadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqa qadri wa miqdaari azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.